Mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéenay ganu Mawlana Cheikh Ibrahim, di ganu yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jógee ci ay réew yu fasante ko ci biir Sénégal ak ci biti réew, ci àdduna bi yépp, ñu ngi leen di présenté boroom xam-xam bu mag ci xadara bi, di koo xam ne kii man mi leen koy présenté yéen a ma ko gën a xam. Mu nekk koo xam ne kii minasa bi miin na ko, minasatu Cheikh Ibrahima ba nekk Medina miin na ko, géewu xam-xam yi miin na ko ci biir réew mi ak ci biti réew. Mu nekk ci borom xam-xam yi nga xam ne borom xam-xam yu mag la, ci borom xam-xam yu mag yi la bokk ci réew mi di Sénégal. Nekk xalaat borom koo xam ne kii dafay xalaat ci lislaam ak lépp loo xam ne li xam-xam la. Ana ñaata yoon la ñuy dotti dolli ay xam-xam ak ay fuyodaat rabbaniya. Koo xam ne kii ñëpp xam nañ ko, ki ma ci namm mooy Cheikh Abdoul Baqi Al Hasan Deme, ka ni mu doon baaxoo di ko def, lajna saqaafiya sant ko conférence bi, mu war a wax nag ci ay benn bayt bi nga xam ne Cheikh Ibrahima wax na ko, ci lay def ay taamulaat, génn ci ay xalaatam. Muy bayt bi nga xam ne Cheikh Ibrahima muy wax ne bi zahiri shar'i wa nuuril mubin urabbi salikina bila shakkin wala riyabi. Kon Cheikh Abdoul Baqi Cheikh Hasan Deme, suñuy nopp ak suñuy bët ñu ngi taataan di déglu comme niñ ko baaxoo di ko def jamono bu nekk, di déglu say conférence, di jëriñ ci say waxtaan. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal la tawfiq. Kon takallam wa ruuxul qudsi maakum.
Taqdim bi dafa diis, man si ndongo raak laa. Ma ne ko ndongo, ndongo laa, ndongo bu ndaw. Ma ne man ndongo bu ndaw laa.
Mu ne?
Ndongo laa, ndongo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Mbokk yi teew ci Taïba Niassène, juddug Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu, Taïba leer ak ay mbóot, maa ngi nuyu ñëpp, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu xaadimul umma, ki nga xam ne mooy xalifatu Cheikh Ibrahim, di seydi wa mawlaaya Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibnu Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu. Di nuyu bu baax tamit ki nga xam ne mooy borom gàmmu gi, di wakiilu daad, Cheikh Mouhamadul Amin Baba. Yal na Yàlla dëgëral ko te Yàlla may ko wér. Yàlla na ñibbisi ci jàmm, ànd ak kattan ak wér, continuer mission bi nga xam ne moom la ko waajuram wu tedd wa dénk, mu koy doxal nam gën a rafetee. Tey xaqiqatan, image yi Baba Lamine manqué nañu. Jëmm joo xam ne boo ko xoolee gis ci moom baay, jëmm joo xam ne boo ko xoolee fàttaliku Yàlla tabaraka wa taala. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaan ci num gën a gaawee Yàlla saafara ko, mu ñib seeg jàmm, fekk njaboot gi di ci jàmm. Yàlla saafara suñ mboolemi kilifa te dëgëral leen. Xalifa bi Yàlla yàggal ko fi te may ko wér ak àggali mboolem ay sembam. Waaye tamit imaam alfadil suñ nijaay di suñ xarit, Yàlla Yàlla guddal fanam te Yàlla wéral ko, Yàlla kàttanal ko. Seyda Roqiya mi nga xam ne mooy suñ maam moom it, ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima gi nga xam ne tey seen yaram sutante ne, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla wéral leen. Di njëkkee rek, gannaaw buñ nuyoo lajna saqaafiya bi, nuyu Cheikh Mouhamadou Siraji Diin mi nga xam ne mooy njiit li, Di ku baax ak asatise yi nga xam ne ñoo amee lajna bi, di leen jaale seen mbokk mu baax, di suñ mbokk, di suñ xarit, nga xam ne moo fi bàyyeekoo démb. Batal bu mag la woon ci lef mi, muy oustaz Mouhamadou Moustapha Diop Diouf. Yàlla na Yàlla yërëm ko te Yàlla xare ko aljana. Ñu ngi leen koy jaale. Maa ngi nuyu njabooti Baba Lamine, xalifa bi Cheikh Ibrahim Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin, ak borom daara ji di suñ soppe muy Cheikh Baba. Ñaanal leen Yàlla, Yàlla gën leen a dëgëral. Ci laay nuyoo mbooleem sëti Mawlana Cheikh Ibrahima yi nga xam ne seeni rakk leen, ñu ngi teew ak yéen. Nuyu tamit al ustaaz Jalil Cheikh Aboubacar Ibnu Seyda Roqiya, maa ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax a baax. Di wax rek ne mënuñoo sànni benn kàddu lu may di leen fàttaliku, di jaale tamit 18 nit ci waa Nigeria yi nga xam ne ña ngi leen rey fële ca Burkina Faso. Ay ndaw yoo xam ne mbëggee la fees ci seen xol, ñu dajale paas pour ñëw gis Medina Baye, ziyaara njabooti Baye gi. Amuñ benn toor buñ def lu may rek mbëggeel moo leen moo fees ci ñoom, ñu rey leen fële ca Burkina Faso. Ñu ngi koy jaale xalifa bi, di ñaan Yàlla nag mbooleem fitna yi nga xam ne ñu ngi koy dégg, Yàlla ko Yàlla jeexal. Fitna gi dégguñ ko waaye dafa agsi ci ñun. Maa ngi ñaan la Baye waxoon ne la laa xawaali taybatin fal tatruda kulla shururin abadan wa sarmada. Li wër Tayba, te Tayba xam ngeen ne yaatu na, du suuf si kese, waaye fépp foo xam ne rek suuf àgg na fa rek, foofu Tayba la. Ana nafsu wal afaaqu mahma raaytaha taraani fa inni l kullu min indi rabbiya. Loolu la Baye wax radiallahu anhu. Bu ko defee nag fépp foo xam ne rek fitnaa fa, Yàlla na ko fa Yàlla dàq. Yàlla xaar suñu réew mi tamit ci fitna yooyu. Xalifa bi mu ngi ciy wax guddi ak bëccëg. Lu tax? Ndax mooy ki nga xam ne mooy dund problème yooyu noonu. Tey ca Mali, heure bu nekk yu mel noonu nga fay xew, moom leen koy njëkk a wax. Ca Burkina Faso kazalika, ca Nigeria, ca Niger. Loolu moo tax nag heure bu nekk moom mu ngi insisté li nga xam ne gis na ko ci réew mi mu ciy wax. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla may ay nopp yuy déglu tettali sëriñ bi, waaye tamit ak ñaaxam ak ñaanam, Yàlla ko Yàlla nangu ba réew mi Yàlla def fi jàmm ak sutura. Bu ko defee, benn bayti baay la waa lajna thaqaafiya tànn na nañ ci waxtaanee. Baay dafa wax ne bi zaahiri shar'i wa nuuril mubiini rabbi salikina bila shakkin wala riyabi. Ci sharia boo xam ne sharia bu fës la, bu leer, ak leer goo xam ne leer ak bu fës la timit, bu amul benn nattable. Ci laa yaree salikine yi, way sóobu yi nga xam ne ñu ngi bëgg Yàlla tabaraka wa taala, ci lu duwut sikk, ci lu duwut benn déng-déng. Waaye la jiitu bayti bi, Baay dafa wax ne uxyi l uluma kada uxyi l maarifa la mayla li chatxi wa daawi wala kadibi. Mu ne ma Yàlla may na ma ma nekk koo xam ne maay dekkal xam-xam, mooy xeeti xam-xami zaahir yépp. Ku nekk xam nga ne ca njolloxtoni xam-xam ci la toogoon moom Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Wal abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu al iznu bi duni wahmi. Moo tax njàngaleem leer, moo tax ñi mu formé nekk ay kuy yoo xam ne ci xam-xam kenn mënu leen a dékku, moom Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Waaye tamit mu ne may dekkal maarif yi, mooy xam Yàlla, xàmmee Yàlla. May ki nga xam ne maa koy dekkal ci lu duhul nag jeng jëm ci lépp loo xam ne chatax la. Chatax moom mooy koo xam ne dafay yëngatu, loolu lay firi ci luxa, mooy ku xaal, nga xam ne xaala ko jàpp rek mu oote, gaa ñi uyu si ko te fekk yorul dara. Mu ne man duma waxuma ci xaal de, ootewuma tamit loo xam ne amuma ko, waaye tamit waxuma loo xam ne tamit du dëgg. Moo ci ba mu déclaré loolu rek la wax nag ne li ma bëgg a wax si nii na yar bi may yar Saalikiina yi, yar bi may yar ñi soobu jëm ci Yàlla tabaaraka wa taala, maa ngi ko basé ci sharia bu leer, waaye tamit ak xaqiqa boo xam ne xaqiqa bu leer la. Mu teg ci nag: wa dalika alfaydu min rabbi wa manshauhu xaqiqatu lmustafa aljaali amal laabi. Mu ne loolu nag faydu la boo xam ne bëbb la boo xam ne dafa tukkee ko ci sama borom, waaye sosuwaayu faydu boobu, tëbbuwaayu faydu boobu mu ngi jugee ko ci xaqiqatul seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi mel ni la Cheikh Tidiane waxoon, loolu lay junju. Cheikh dafa wax ne kullu ma faadat wa barazat min azaati al aliyati tatalaqaaha zaati, wa kullu ma faadat wa barazat min azaati aliyati tatalaqaaha alxaqatu almuhammadiya. Moom la wax, lépp loo xam ne gonge koo na jugee ko ci ay may ak fuyudaati maarif ak asraar ci zaatul aliyati, ci xaqatul muhammadiyati foofu lay sottee ko. Waaye wa kullu ma faadat wa barazat min alxaqiqati almuhammadiyati tatalaqaaha zawaat al anbiya alayhim salaam, wa kullu ma faadat wa barazat min zawaati al anbiyaai tatalaqaaha zaati wa minni yatafarraqu ila jamii al wujud. Mu ne lépp loo xam ne gonge koo na ci pays yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay tàbbi ci pays yonent yi, ku nekk am cër boo xam ne Yàlla jegleel na la ko ci Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Tidiane nag nee na lépp lu bàyyi ko ci pays yonent yi dafay sotteekuwaatoo ci man, ma nekk koo xam ne maay dajalaat lépp, waaye nag ci man lay tàqalikoo jëm ci mbooleem mbindeef yi. Waaye waxoon nañu ne yabruzu rajulun min at-taifati laa yu'rafu fi dunya wala fi l-axirati. Am na waa joo xam ne dina tëll génn ci kuréel ga, kooku kenn du ko xam ci àddina ak ci àllaaxira. Kooku moom mooy sirul katmi, mooy mazharul katmi di Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Tëbb yi jógee ko ci péeb Yàlla bi yépp ci moom lay kastewu, muy nandal gaa yi Yàlla tabaraka wa taala. Waaye nandal googu àndut ak xaal, àndut ak nani koy ba doo fi nekk, waaye nee na ci sharia bu wér. Jaawaay ana lan mooy sharia? Yàlla wax na ne sharaa lakum min addiini maa wassa bihi nuuxan walladi awxaynaa ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Muusa wa Isa an aqimu ddiina wala tatafarraqu fihi. Mu ne maa leen yoonalal diine, mooy la ma dénkoon Seydina Nuux, moom mooy diine lislaam. La ma dénkoon ña la jiitu woon te moom mooy Seydina Ibrahima ak Muusa, Isa, mooy ngeen taxawal diine te bu leen uutee ci loolu. Sharia nag buñ ko waxee ak xaqiqa dafay mel ni ñaar ñoo xam ne dañoo tàqalikoo. Déedéet, benn la rek. Mu ngi mel ni mbub mi, soo soxlawul zaaxir bi doo am mbubb, boo soxlawul baatin bi doo am mbubb. Ñoom ñaar mënuñoo tàqalikoo. Sufiyanke dañuy wax ne wama alxaqiqatu illa shariatul muxaqaqa. Xaqiqa moom mooy lan? Sharia boo xam ne dañ koo dëggal. Loolu rek moom mooy xaqiqa. Moo tax sharia li muy firi mooy yoon woo xam ne daf lay yóbbu ci mucc, comme ni nga xam ne noonu la ko imam Qurtubi firee ci tafsiram. Daf ne wa shariatu at tariqatu allati yutawassalu biha ila najaati, mooy yoon woo xam ne daf lay jottali ci jëm ci mucc. Kon sharia yoon lay firi. Cosaan li ci luxa, yoon woo xam ne daf lay yóbbu ci ndox, loolu la daan firi. Wa shariatu mooy ci istilaahatul gaañi, moom mooy maa shara allahu li ibaadihi min addiini, la Yàlla yoonalal ci jaamam yi ci diine. Loolu moom la ñuy firee alsharia. Waaye boo demee ci Raghib al Asfahani, nga xam ne ci 502 ci la génn àddina, mu fakkir bu mag la woon, philosophe bu mag la woon, bind na benn téere boo xam ne mu ngi ko tuddee az-zariatu ila makarimi shariati, li lay yóbbu ci nga xam lan mooy jikko yi nga xam ne mooy jikko yi tedd yi génnee yi gonge ko ci sharia. Moom dafay wax ne sharia duhul rek mooy farata yi Yàlla farataal ci jaam bi, waaye dem na ba àgg ci ne mooy tahzibu nufuusi wal uquli wal axlaaqi, nga sellal bakkan yi, sellal sa xel, Sellal sa jikko, loolu dafa bokk ci mabadi u shariatul al islamiya. Kon xikma di xam-xami njëriñ nga xam ne moom la ñuy wax muamala bu rafet ak taxaw taxawaay boo xam ne ni ki nekk ku maandu ci diggante nit ñi, waaye lewet, rafetal, nekk koo xam ne borom ak ngëneel nga, yooyu yëpp sharia lañ koy tuddee su fekkee ne jaam bi mu ngi koy def ngir ut Yàlla gërëm ko ba mën a am texe ci àddina, am texe ci àllaaxira. Mu wax nag ne loolu pour nit ki dëggal ko ci ñett gaayaat ci lay taxaw, mooy al imaara wal ibada wal xilaafa. Nit ki il faut mu nekk koo xam ne awalan day xëyoo nekk xalifa Yàlla ci kaw suuf. Yàlla moo wax ne wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Xilaafa googu nga xam ne Aadama ak doomam yi ñoo ko am uutu Yàlla ci kaw suuf ci dundal suuf si. Loolu du doomi aadama bu nekk malaan googu noonu da nga kaa sol. Bu fekkee ne nekk nga koo xam ne ku nangul Yàlla nga tabaaraka wa taala, ku dem jëm ci sa borom nga, jikkoo jikko yi tedd, nekk aarifu billaahi di jaamu Yàlla, su boobaa kooku xalifa la ci xalifa Yàlla yi tabaaraka wa taala. Waaye bu fekkee ne doomi aadama bi sàggan na ba nga xam ne nanguluwut Yàlla, waaye seytaane nee na ko céex yóbbu ko ci xurbaa, moom xur ak fàtte Yàlla la tabaaraka wa taala, su mu nekk mu bokk ci asfala saafiliina yi, kooku perte na mantoog xilaafaam. Moo tax mu ne xilaafa bi moo cay jiitu. Su ko defee nag gannaaw gi mu nekk koo xam ne dafay jaamu Yàlla, waaye gannaaw gi mu nekk koo xam ne day dundal suuf ci lépp loo xam ne nekk ni doomu aadama dina yemb ci àddina rek, doomu aadama bi doxee noonu. Loolu moom la firee, dégg nga de, sharia. Waaye Imam Ghazali radiallahu anhu wax na ne liñ jublu ci sharia mooy juróom yi nii. Mooy sharia dafa ñëw pour sàmm sa diine mu rafet, nga koy matal, sàmm sa bakkan, mooy an nafsu, bakkani doomu aadama kenn waru koo faat. Doo bakkani doomu aadama moo gën a valeur lu nekk, ab julit kenn du ko rey ci lu du dëgg. Moo tax sàmm bakkan yi, waaye tamit sàmm xel yi ba duñ yàqu ci dorog ak ci lu du ak lu nuroog loolu. Waaye sàmm tamit, dégg nga de, ngirte ba doo jur rey. Waaye sàmm tamit alal yi. Juróom yooyu noonu mooy usulul xamsa nga xam ne ci la maslaha sharia di dox. Moo tax sharia nag buñ ko waxee yaatu na lool ci ulamaawu al usuli yu ne yi li ñu wax ci sharia, loolu yaatu na. Waaye li bàyyi soxla foofu mooy ne su ma yaree sama taalibe, maa ngi koy yaree ci sharia boo xam ne sharia bu wér la. Mooy la cay jiitu moom mooy xam-xam. Xasil uluman arbaan za salik, dégg nga, ba mu ca njëkk moom mooy wala bu njëkk bi mooy irfaan rabbi malik, bu ñaareel ba nga xam li aju ci ibaadaat yi, bu ñetteel ba nga xam xaali nafs, xaali bakkan bi, dégg nga, ci ay jikkoom, waaye tamit ay melokaanam ak ni seytaane di sataxloo sax ci ay jëfam yu baax yi. Bu ñeenteel bi nag moom mooy teggin, fal adabal adaba yaa za salik fa innahu baabun li kulli salikin. Kon mooy sharia bu wér boo xam ne njàng diine, xam ko xam bu rafet, waaye tamit appliqué la nga xam ne moom ngay jàng. Amma tàqale diggante sharia ak xaqiqa, loolu xewut ci Cheikh Ibrahima, te loolu tamit duwul manhajul tasawuful islaami. Ay duxalaa ñoo ko indi, maanaam ñoo xam ne dañ cee dugg askanoo ci, mën naa am sax yàq moo leen ci dugal, ñoo indi loolu ci tasawuful islaami. Waaye tasawuful islaami mooy lan? Xam Yàlla xam gu wér, waaye dëggal sa xam-xam ci lépp loo xam ne rek da nga de gis nga ko, comme ni mu ñëwee ci biir waxtaan wi. Loolu moo tax Sahlu Ibnu Abdallahi Tusturi radiallahu anhu wax na ne ma min tariqin Ila Allahi afdalu min al ilmi, yaani al ilmu bi shar'i, fa in adalta an tariqi al ilmi xatwatan tihta fi zulumaati 40 sabaxan. Mu ne amut benn yoon bu gën àggale nit ki ci Yàlla tabaaraka wa taala bu gën xam-xam, mooy xam-xami, dégg nga de, sharia bi. Boo bàyyee xam-xam boobu noonu, yooni xam-xam boobu boo ko bàyyee, nee na di nga gëlëm ci lëndëm yaa moom lëndëm ak xijaab yi la lu jege 40 fan. Moo tax ñoom sufiyanke dañ daan wax ne kullu baatinin yuxaalifu zahiran fa huwa baatilun. Bépp baatin boo xam ne xam-xami baatin boo xam ne dafay uutee xam-xami zahir, ñu ne loolu baatil la, neen la. Kon bëri na kuy oote xam-xami baatin di ko tuddee lu nekk te tàqale ca, dégg nga de, jëf ne àgg naa ci Yàlla, lu ma neex ma def. Su boobaa na xam ne moom àggut ci Yàlla, kooku ci baatil la nekk. Ndax Baay wax na ko ci wasaaya yi, buñ ciy delloo di nga gis ne ci Jawaahiru Rasail, lettre yi wasaaya yëpp loolu la ciy dànkaafu taalibe yi, di ci indi ay xissa, di ci tiital tamit, dégg nga, ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon woowu noonu. Moo tax Aboubacar Zaqaaq kenn la woon ci ñu maas ak Imaam Junayd radiallahu anhu. Mu ne bés dafa romb ci place bi bani Yàlla nattu woon bani Israila, ñu nekk ci seen ngëlmaane gi. Mu ne muy dox rek xalaat ne naka daal ilmul xaqiqa ak ilmu sharia duhut benn. Mu dégg xaatifu rabbaani ci ron garab ba mu ngi koy oo na ko: kullu xaqiqatin laa tatbauha sharia fa hiya kufrun. Ay bépp xaqiqa boo xam ne mënoo koo utal lay ci sharia, loolu ak kéeféer la. Loolu nag moo tax balañ laa yar yarin woo xam ne yarin wér la, faw ñu tënk sa bakkan bi. Ndax doomi aadama boo ko bàyyee ak xelam, lu ko neex lay wax, lu ñëw ci xel mi rek mën na koo rafetalal, mën naa rafet ci moom, seytaane dimbale ko ci, mu jàpp ne loolu xam-xam la, te fekk du wut xam-xam. Moo tax gaa ñi dina al maru in lam yazjirhu al ilmu aw iddiinu fa innahu saairun ila al awhaami min tilqaai nafsihi. Mu ne nit ki bu fekkee ne jàjjeewuñ ko xam-xam, jàjjeewuñ ko diine, dafay mujj a nekk koo xam ne ci ay def-defle, ci ay imagination ci lay dox yoo xam ne moo koy créer boppam. Moo tax nag xam-xam bi du wér mukk, xaal bi du wér mukk, maqaama bi du wér mukk, lu may sharia moo koy wéral. Bàyyi nag yaram lépp foofu la ko teg. Moo tax nag ma tënk fii ne koo xam ne man araada allahu bihi alxayra yasuuquhu ila xadrati zamzami al arwaaxi wa manbai salaaxi wa rushdi. Koo xam ne Yàlla bëggal na la mbaax ak yiw, daf lay màng nga jëm ci pays ak waaye ji nga xam ne mooy zamzami ruux yi, ruux yi ci moom la ñuy naanee, muy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, ki nga xam ne moo balal mbaax, nga xam ne ku jaar ci moom rek sell nga, jub nga, ndax moo ko wax ci wéyam: nafa anni al ashraara Taaha wa saaqali rijaalu tuqaa wa rushdi wal ilmi wal fawzi, salaahu ahibaai yaluuxu li mubsirin bi Taaha xabibillahi fawzan ala fawzi. Mu ne mboolem loo xam ñu bon ñi, Yàlla dàqal na leen, dàq na leen sama pays. Kon bàyyi ku ko jublu rek, dégg nga de, ku baax nga. Yàlla màngal na ma góor yi ragal Yàlla yi, ñu jub ñi, boroom xam-xam yi ak ñu texe ñi, ñooñu la ma Yàlla màngal. Wa ahlu zamani kulluhum faaza raqiya siwa man qala nahji asira hawaayi. Bàyyi nee na sama ñooñ jamono ñépp ñoo texe, di yéeg nag ci maqaama ya gën a kawe, ba mu des ku bañ sama ngir. Waxut ku ma bañ de, ku bañ sama yoon la wax. Kon bañ yooni baay mooy nga bañ a aw ca yoon wa ci la bokk. Doonte sax da ngay oote ne soppe nga, bàyyil xel loolu ne bañ ngiri baay la baay wax ne ku ko bañ bokkoo ci ñu texe ñi. Waaye tamit koo xam ne fexe nga ba li la linkaañ tënk la mooy sa bànneexi bakkan, kooku tamit da nga bokku ci. Kon Rijaalu tuqaa googu ñooñu nga xam ne ñoo ragal Yàlla tabaaraka wa taala, ñooy borom xam-xam yi, ñooñu la Yàlla màngal Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, mu sóob leen yóbbu leen ci péyeb Yàlla kenn la, yóbbu leen ci péyeb Yàlla mu sell ma. Moo tax mu ne sell gi sama soppe yi sell jarul laajte, sama taalibe foo ko gisee rek xam ko. Dafay mel ni ki weeri Badar, nga gis ci moom mbaax, gis ci moom sell, gis ci moom jaamu Yàlla tabaaraka wa taala ak bëgg Yàlla ak bëgg doomi aadama yi, waaye tamit ak xol boo xam ne ci Yàlla la kolewu, gisul mbindeef yi. Mu ne sama taalibe boo ko gisee rek di nga xam loolu ci moom. Moo tax am ku mel ni Mawlana Cheikh Ibrahima di yarekat bu mag boobu, loolu dégg nga de sens la, wërsëg la, ndax moom moo wax ne jaal bishaaraatu aya marzuqu mukarriran bi annani l marzuqu. Mbég la yaa ngay ñëw ca Makka, ca Xayfa, naan ko ee yow ku ñu wërsëgal ki, ña ngi koy baamu ca kaw na ko yow yaay ki nga xam ne yaay yow la Yàlla wërsëgal. Ndax sax moom wax na ne sama sëriñ Cheikh Tidiane pay bi Yàlla bi daf ko oo ne ko hada ataauna fam nun aw amsik bi gayri xisaabin, suñ mayee ngi nii téyel yow Cheikh Tidiane yaa ko moom, ku la neex joxal, ku la neex tamit bu la neexee tamit nga téye. Mu ne waaye jaam bu xew bi di Ibrahima pay bi Yàlla bi daf ko woon na ko inna hada la rizquna ma lahu min nafaat, suñu wërsëg a ngi du jeex mukk. Kon mu ne wa faada minni durarul maarifi duna taamulin wala tawaani, duut maa ko ut, maa ko sàkku, waaye ci may ak Yàlla, Yàlla bëbbal na ci man urusi durriyaa moom ay maanaa la yoo xam ne man zaaqaha yasiiru sayral abadi, ku ko mos yaa ngay dox dox boo xam ne dox ak ëbët la, doo gestu mukk, doo dellu gannaaw. Yejnil maarifi bi fadli madadi, ma ngay wutti ay xam-xami maarifa yoo xam ne ci ngëneel ak sama tëbbu la koy amee. Loolu moo tax mu ne wa qultu laa ilaha illa allah muhammadun arsalahu l ilah fa faada minni sirruhu fala ahad yaqsuduni ma arafa Allaha samad. Kon am baay radiyallahu anhu damay wax ne wërsëg la, damay wax ne cër la boo xam ne Yàlla moo koy jagleel dégg nga de jaam. Moo tax nag ci zahiru shar'i boobu ci lay yar dégg nga de ay taalibeem. Chetax bokkut ci faydatu tijaniya, ay oote yoo xam ne daawi kaasiba la bokkut ci faydatu tijaniya. Ndax bu la yaree da ngay nekk jaamu Yàlla boo xam ne jaamu Yàlla xaqan ngay doon, doo bëgg lu dul Yàlla tabaaraka wa taala, loo bëgg rek Yàlla tax nga bëgg loolu. Moo tax sayru boobu nga xam ne tudd na ko, bañ ko laajee lan mooy sayru, ndax sayru ay waxi kese la, bàyyi na déedéet. Ndax sayru ay pësin kese la, déedéet. Mu ne wa amma sayru fa huwa ibaratun an maarifi al maarifi. Sayru mooy nga xam xàmmee, noonu laa koy firee. Te moom mooy wa huwa taraqi aydan, mooy ngay xéeg heure bu nekk, maqaama boo taxaw rek beneen maqaama ma ngi sa kanam naan la la ngay sàkku mu ngi ci sa kanam. Mu ne nag yoon wi mooy lan? Nga saxal sa settantal ci askan bayna nisabi allati bayna rububiyati wal ubudiya, askan bi nekk diggante péeb Yàlla bi mii borom ak péey jaam bi. Mu ne loolu rek moom mooy sayru. Mu ne nag loolu bu xasee am, wa zalika mujibu imtisaalul amri wa ijtinaabi nahyi. Mu ne loolu dafay waral kuy dox ci Yàlla tabaaraka wa taala, comme ni ko Baye waxee, nga xàmmee pays bi du la fàddu benn yoon, mooy ngay settantal diggante jaam bi ak borom bi ci askano yi ci am, ngay delloo jëf ya ci borom jëf ya, wallahu xalaqakum wa ma taamaluuna. Loolu nag mu ne bu amee faw nga nekk koo xam ne da ngay jëfe ndigal yi, da ngay teet da nga de tere yi. Kon ku dàq jëfe ndigal su boobaa doxuloo jëm ci Yàlla, sa ma dagg na bu yàgg, wal iyaazu billaahi. Ku bàyyi tamit teet tere yi su boobaa tamit sa ma dagg na, ndax bàyyi nee na boo santatalee diggante nisba bi am diggantal xalq Dégg nga, ak xàq. Su boobaa loolu daf lay yóbbu ci lépp loo xam ne Yàlla digle na ko rek nga def ko, lépp loo xam ne Yàlla tere na ko nga bàyyi ko. Ndax mu ne li anna man tafakkara fi sifaati rububiyati ishtaaqa ila al mawla. Mu ne yow booy settantal ci melokaani Yàlla yi, loolu daf lay yokku xememteef ak nammeel jëm ci Yàlla tabaraka wa taala. Wa man tafakkara fi sifaati nafsihi kadalika, yow boo xalaatee ci sa bopp ci néew doole ak ci néew kàttan na mënoo def dara lu may ci qudratullahi nga ko mën a defee, mu ne loolu tamit daf lay yokk nga xemam, nga bëgg jëm ci Yàlla tabaraka wa taala. Moo tax Baay radiyallahu anhu, kim tuddee aarif mooy koo xam ne sóobu na jëm ci Yàlla, am na jazbu, waaye téye na bakkanam. Ba ko Cheikhaani laajtee radiyallahu anhu ndax maqaasid yi dinañ ko jox jigéen, lu mu ko togg tontu: amal maqaasidu fa xazu aarifin. Maqsad yooyu cëri aarif la, aarif bu mu mën a doon rek sa cër la. Waaye nag maa kaana majzuban bi zaakal aarifi. Waaye ji toj kaasi di yuuxu, da nga nekk ci xaalatu jës bi, bàyyi mu ne kooku du wut aarif. Ñu ne ko kan mooy aarif? Mu ne man baqiya baada alfanaai wa salak nahja rasulil xaqi wa nafs malak. Mu ne aarif mooy koo xam ne dafa jeex gannaaw, dafa des gannaaw bu mu jeexee ci Yàlla tabaraka wa taala, waaye sóobuwaat yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye moom bakkanam, téye bakkanam. Kon sa bakkan bu la moomee doo aarif. Kenn ci magi taalibe yi dina daan wax ne maa moom sama bakkan, su ma neexee nelaw, su ma neexee jug. Wax ju rëy la. Man maa moom sama bakkan, sama bakkan du ma not mukk. Kon nga téye sa bakkan. Waaye su fekkee ne wa baada fanaa'i fillaahi kun kayfa ma tasha fa ilmuka la jahlun wa fi'luka la wizru, dégg nga, loolu dese nga. Gannaaw boo jeexee ci Yàlla, melal nu la neex. Yow naka nga jeexee ba pare bugg a teewaat di mel nu la neex? Melal ni neex Yàlla tabaraka wa taala. Moo tax moom sa bakkan, bakkan boobu du dee mukk, dafay dundaat. Moo tax heure bu nekk jaam bi dafa war a xeex ak bakkanam boobu, bakkan bu koy digal lu bon, bakkan bi nga xam ne dafa bëgg rëy rëylu, bakkan bi nga xam ne dafa bëgg ko tagg, bakkan bi nga xam ne dafa bëgg daraja, bakkan bi nga xam ne dafa bëgg feeñ, bakkan bi nga xam ne dafa bëgg, dafa bëgg, dafa bëgg, bëgg bëgg yooyu noonu yépp, fekk contrôloo ko rek, gannaaw boo jeexee ci Yàlla, des ci Yàlla tabaraka wa taala, sóobu yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, téye sa bakkan, bàyyi mu ne kooku mooy aarif. Hada huwa rajulu unsa aw zakar wa sirru lil gayri wa baalun wa xatar. Mu ne kooku ci man mooy góor. Waaw, moo xam xeeti jigéen la wala muy xeeti góor. Ku dul ñaar ñooñu nag, ku dul kooku, mu ne mbóor ci moom, danger la ci moom, waaye tamit lu koy yàq la. Kon moo tax Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, yaram bi lépp dafa leer, amul lenn lum nëbbu. Fal amru waadixun fala ishkaala. Mbir mu lu leer leer la, amul benn lënt lënt bu ci nekk. Bu lëntee rek, ku xamut moo ko lëntal. Bu jaxasooyee rek, ku xamut moo ci jaxase. Waaye tamit boo ci gisee yenn tasarufaat yoo xam ne bokkut ak njàngaleem, da ngay xam ne borom cër boo xam ne cër ak bakkan la, bëgg business ci biir mbir yi moo ko ci dugal, waaye bàyyi léppam, dégg nga, moom moo leer, moom moo leer. Ba muy bind ci Kashiful Albaas dafa wax ne: wal xikmatu fi zuhuri hadihi al fayda fi hada zaman al fasid doxful iman. Mu ne xikma bi tax faydu bi feeñ ci jamono ji mooy gëm Yàlla gi moo lompoñu nit ñi, Yàlla bokkatul seen programme fi qulubi naas, ci xoli nit ñi. Wa kasratu firaqu daala, ak kuréel yu réer yu bëri, ku nekk ngay oote jëme ci Yàlla, wala yaa ngay oote jëme ci sa bakkan, tuddee ko Yàlla, di réeral nit ñi. Mu ne wa haadihi al umma ummatun marxuuma fa ufidat ilayhim al maarifa wal xaqaiq kay yarjiu li asli fitrati al imaani. Mu ne xeeti Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xeet la boo xam ne Yàlla def leen a yërëm, te nga te yiw du dañ di nekk ci xeeti Muhammad ila yawm al qiyaamati. Mu ne Yàlla bëbbal ci ñoom nag faydu bii nga xam ne dafa làmboo xam-xàmmee Yàlla, waaye tamit làmboo ay xaqaayiq yoo xam ne yu jóge ko ci péyub Yàlla bi, ngir ñu dellu ci cosaan ak imaan bi nga xam ne moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga de, sampoon. Moo tax ba muy melal ñooñ faydu bi, dafa wax ne ñi nga xam ne faydu bi tàbbi na ci ñoom, boo leen xoolee Shughluhum Allah wa rasulah wa Cheikh Tijaani. Seen soxla lépp moom mooy Yàlla, bëgguñ ko dul Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Tijaani. Istagraqahum cheikh istigraqan kulliyan. Cheikh Tidiane daf leen a jël seer leen ci bopp ci géejam nga ñu seey fa, nga xam ne la fala yafaluuna illa lahu wa bihi, duñ def lu may ngir cheikh, te def ngir cheikh mooy def ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir Yàlla tabaraka wa taala. Mu ne nag ñoom boo leen xoolee ñooñ faydu bi la bàyyi di wax de, wa humul qaimuuna bi taamiri zawaya, foo leen fekk ñooy dundal zaawiya yi, seen zaawiya yi du wéet mukk. Luñ koy dundalee bi zikrillaahi, ci tudd Yàlla tabaraka wa taala, ana al-layl wa atraf an-nahar, bëccëg beeg guddi gi lépp foo leen fekk rek ña ngay tudd Yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ay jikkoom ak ay jeexitalam ak ay aadaabam. Kon bu waxee ne moom ci zahiru shar'i wa nuurul mubiini moom lay yar, mu ne la xoolal sama taalibe yi, xoolal sama taalibe yi nga xam ne maa leen yar, boo leen foo leen fekk ñooy dundal zaawiya yi. Ñëwal Medina Baye, heure bu nekk jumaa jaa ngi fees. Mas naa am benn gan boo xam ne Fuuta la jógee ko, ba mu wasifa ci jumaa ji ñëw, def na ma Cheikh Ibrahima mii daal Yàlla may na ko. Man nag tukkikat la, dem naa ci zaawiya yu bëri, ba ci zaawiya Ibrahima Seydi Ibrahima Rayaax yi wasifa naa fa, waaye juróom-ñaari nit, juróom-ñetti nit. Man alhamdulilah wasifa naa foofu, waaye loolu laa fa gis. Mu ne ba Faas nga xam ne fa la yëf yi jollee, wasifa bi dundeewul comme ni nga xam ne noonu la dundee ci Medina Baye. Kon Cheikh Ibrahima ku Yàlla may la, te kooku duutoon taalibe. Loolu foo dem nag ci muqaddama mi ak zawaaya yi nga xam ne ñoo aju ci moom di doxal la daan bàyyi doon doxal, da ngay fekk ne ñoom ñooy dundal kat yi zaawiya yi, ñoo koy dundal ci tudd Yàlla, ñoo koy dundal dégg nga de ci jàng alquran. Ba ci Mauritanie am na ñoo xam ne la ñuy xàmmee taalibe Baay mooy juróom-ñaari jukki yoo xam ne mu ngi ko amee ci alquranul karim, buñ ko gisee rek xam ne kii taalibe Baay la. Waaw, Baay nee na radiyallahu anhu ci melal ba léegi taalibeem yooyu nga xam ne yar na leen ci zahiru shar'i ak nuurul mubiini. Ba mu demee Kanu, lu mu wax waa Kanu yi? Ahlu Kanu jazaahum rahmaanu xayral jazaa'i fa humul ixwaanu. Waa Kanu Yàlla leen Yàlla fay mii nga xam ne mooy aji yërëme. Ñooñu daal ñoom ñooy ay mbokk. Qad sharibu min faydati tijaani wa qad suqu bi akbaril kiisaani. Ñoom de naan neen ci faydatu tijaani bii, naanee ci kaas ya gën a mag. Waaye li ma soxla mooy tamassaku bi zahiri shariati, ña nga téye dégg nga seen sharia mu dëgër lool. Ma alfana ànd ak jeex ci Yàlla tabaraka wa taala. Shu'unuhum badia, ñooñu seen mbir yéeme na. Kon taalibe Baay dafay téye sharia, waaye du sharia kese. Ndax boo xoolee ki nga xam ne amul xaqiqa, ndax Baay dafa wax ne ñaar bokkuñ ci moom: majzub saaliku boo xam ne amul jazbu, ak majzub boo xam ne dégg nga de suubu haatut gannaaw bu mu amee jazbu. Ñaar ñooñu bokkuñ ci moom. Ndax ki nga xam ne nusus shariat rek la téye, ma ngay julli, fekk julli ga ma ngay gën a yokk ci moom, mu xeeb doomi aadama yi, kum gis bugg laa dugal safara. Dégg nga julleem gi daanaka yokkut ko dara. Ngay gis koo xam ne ma ngay sikar lu bari, te fekk agraadu dunya rek la soxla. Xol bi bon na, waaye ma nga añaan, mu ngi yéene doomi aadama yi lu bon, du wax mukk lu baax, ma ngay sosal jaamu Yàlla yi. Kooku julli gi lu mu def ci moom, defu ci moom dara. Moo tax su fekkee ne nit ki xamul Yàlla xaqat xam, àgg ci xaqiqa bi nga xam ne moom la sufiyanke yi di wax, nga xam ne lépp luñ def lillaahi la, dina ñëw comme ni koy bàyyi di waxee, loolu lay tëjee. Su boobaa kooku jaamoom gi jaamu Yàlla ak làmbatu la, jaamu Yàlla ak dégg nga de làmbatu la. Moo tax nag mu ne waa Kanu yooyu nga xam ne ay taalibeem la, muy synthèse ci mboolem ay taalibeem yépp, ña nga téye zaahiru sharia, jeex ci Yàlla. Bàyyi teg ci ne jamu shariati ma tariqati ila alxaqati al oral wasiqati. Mu ne boole Sharia ak tariqa ak xaqiqa, mu ne mooy buum ba gën a dëgër. Mooy lan? Maqaamaatu diini salaas. Wala nga ne li yonent bi jàngale na diine ñett la: lislaam, liimaan, lixsaan. Nit mën naa wax mu nekk muslim, ashhadu an laa ilaaha illa Muhammadu Rasulullah, du julli te fekk gëmul Yàlla, ni ki naafeq yi ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen daan julli, di leen daan dem ci jihaad yi, waaye buñ dajee seen biir di xas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ dajee saxaaba yi di wane ne ñoom ay jullit leen. Kon julliti làmmiñ moom bëri na lool. Waaye al iman nga xam ne moo gën a kawe daraja, nga gëm ne Yàlla ko am la, gëm xeybiyaat yëpp, gëm safara, gëm aljana lu am la. Waaye bala ngaa mat foog nga àgg ci maqaama lixsaan, an taabudallaha ka annaka taraa fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Nga mel ni yaa ngi jar janoog Yàlla, soo ko mënul nga àggut foofu nga jàpp ne Yàlla mu ngi janoog yow. Foog naa ne koo xam ne yaa ngi liggéeyal ci benn usine, nga xam ne fii foofu ay caméra la, doo tappale mukk, ndax caméra yi ñu ngi lay xool, moo tax doo tappale. Kon boo xamee ne yow yaa ngi jàkkaaroog Yàlla, su boobaa julli ga di nga ko rafetal, di nga ko sellal mu ñeel Yàlla. Wa maa umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diin. Diine jooju boo ko sellaloon ñeel Yàlla, su boobaa jaamu ngay jaamu Yàlla, Yàlla amu ci soxla. Bàyyi nag nee na boole sharia ak tariqa ak xaqiqa mooy buum boo xam ne mooy buum bu dëgër. Moo tax naar ba ko laajoon na ko, yonent bi xam ne luñ indi mooy diine ji, Cheikh Tidiane tariqa la indi, yow loo indi? Bàyyi mu ne buñ la tegalee café ak meew noo te yow nga soxla café gi soxla meew bi, nooy def? Mu ne ko da nga koy boole. Mu ne ko boo ko boolee café ak meew moom laa indi. Café ak meew mooy njëriñi tariqa ak njëriñi diine. Samaraata mi mooy li nga xam ne moom la indi. Kon xaqiqa mooy sharia buñ dëggal. Mu yar ay taalibeem ci loolu, àggale leen ci xadratul qudsi, ñu lab ci pays boobu noonu, jeex ci Yàlla, des ci Yàlla tabaraka wa taala, bokk ci aaluuna ci aarifina yi nga xam ne ma ngay wax ne yuxaadiruni fityaanu sidqin qad axlasu ila Allahi qasdan lan namuuta wala naxya. Maa ngi toogaaleeg ay ndaw yoo xam ne ndaw yu dëggu leen, dëggal seen jubluwaay jëm ci Yàlla tabaraka wa taala. Ñooñu ña nga sellal jëm ci Yàlla seen jubluwaay ga, deexuñ dunduñ, mooy ñu ngi ci diggante fanaaw ak baqaawu. Seen fanaaw duñ not seen baqaawu, seen baqaawu du not tamit, dégg nga de, seen fanaaw. Ñooñu ñu ngi taxaw ci li Cheikh Tidiane waxoon ne wal aaluuna min al aarifina hum murtaqabuuna maa yabruzu min alxadrati al ilahiya fa yuqaabiluunahu bil ubudiyati wal adab allati taxtassu bihi. Mu ne ñu kawe ñi ci aarifina yi ñooy ñan? Mooy ñi nga xam ne ñu ngi contrôler lay gongeekoo, lay bàyyeekoo, lay jugeekoo ci péeb Yàlla bi tabaaraka wa taala, ñu koy jublool ci loo ci maqaama ak ubudiyatu, waaye tamit ak teggin bi nga xam ne moom la maqaama boobu laaj. Mooy lan? Mooy aarifu billaahi bi manta mat lu may du gis jëf yi lu may mu gonge ko ci péeb Yàlla bi tabaaraka wa taala. Foofu rek lay matee, foofu lay nekkee aarif. Moo tax nag su àggee ci xaqiqa boobu dafay nekk koo xam ne jëfam yépp Yàlla la, jëfam yépp Yàlla la. Loolu bàyyi leeral na ko ci sirul akbar, nee na péeb Yàlla bi ñaari xitaab lay waxeek jaam bi, bu ci njëkk bi xitaabul xikmati, bu ñaareel bi dégg nga, bu njëkk bi xitaabul xikmati ci aalamu naasuut. Foofu nag mu ne jaam bi dafay gis ne baatini xitaab boobu noonu la feeñ ci wax jooju noonu, amul benn yëngatu, amul benn dal, amul benn jëf, maanaam du moom moo ko def, du moom moo yëngatu, def na defut, wax na waxut, jëflante na jëflante wut. Foofu moom mooy xitaabul alxikmati. Am na xitaab boo xam ne xitaabul machiati la, xitaab ak coobe rek Yàlla bi tabaaraka wa taala. Loolu ngëm ak hóolu ak xàmmee ne li Yàlla digle da nga ko war a def. Mu ne nag su boobaa fa yatamathalu al awaam fa yamtasilu al awamira min Allahi billahi, dafay jëfee ndigali Yàlla yi ngir Yàlla, waaye tukkee ko ci Yàlla ak ci Yàlla. Waaw, Noonu lay def. Mu ne nag su boobaa du yëg na moom def na ci benn yëngatu, du yëg na def na ci benn ak dal, day gis ne Yàlla moo bind jëf yi askane ko, kon moom du ci dara. Bu boobaa nag mu ne mbooleem ay farataam moom jaam boobu noonu, moom aarif boobu, dafay mbooleem ay jëfam dafay mujj nekk farata. Mbooleem sax jëf yoo xam ne dafa aju ci bakkanam moom, su boobaa tamit dafay mujj a nekk farata. Bu waxee laa ilaha illallah, ma ngay dégg ne péeb Yàlla baa ngi koy wax na ko fazkuru nii, tudd leen ma, azkurukum, ma tudd leen. Buy julli aqimu salaa, ndigal loolu Yàlla wax ne taxawal leen julli, moo tax muy julli. Moo tax kuy dàq julli naan julli amut ak or amut ak julli woon naa ca nangam ak yooyu noonu, wallahi du woo taalibe Baay. Taalibe Baay dafay bëgg julli, aarifu billaahi dafay bëgg julli, parce que xitaabul xikma ba moo tax Yàlla moo ne aqimu salaa. Kon bu Yàlla diglu toon julli, duñ bëgg julli. Am na waaye ju ko bàyyi wax radiyallahu anhu, mooy ba muy wax sayru, mu ne ko man gis naa daal yaa ngi bind ci sa lettre bi di wax sayru, di wax sayru, di wax sayru, xaw ma loo ci jublu, ndax man ba ma sóoboo ca géej googu noonu nga xam ne amul tefes, ma xamatuma génn waay ba maa nga lab foofu noonu. Su fekkee ne sayru moom mooy ndigal yeeg tere yi, te ma jàppee ko ne comme ay politique la, nangam ak nangam ak nangam, bàyyi na ko nag, damaa foog ne la nga déggee sayru duhu ko. Dañuy julli ngir bëgg giñ bëgg Yàlla tabaaraka taala, Yàlla moo ko digle. Yàlla lu mu digle da nga koy def yow aarif bi. Moo tax aarif billaahi bi ma ngay taxaw ci ndigal Yàlla yi ci mboolem xaalami. Aqimu salaa, buy jàng alquran ma ngay doxal la Yàlla digle ne faqra'u, na ngeen jàng alquran. Bàyyi nee na warka'u, bu ruku'ee tamit kazalika, ndigal la lay jëf. Wasjudu kazalika, dégg nga, fa taharu, jàpp ga ak sangu ba tamit noonu. Buy ooree kutiba alaykum siyaamin, asiyaamu ci lay ci li moo tax mu oor. Wa Aatu zaka, Yàlla wax ne joxe leen asaka, loolu moo tax muy joxe asaka. Wa atimul xajja, buy aj tamit kazalika. Buy dundale alalam tamit ma nga taxaw ci ne Yàlla moo ne anfiqu, na ngeen dundale seen alal. Bu takkee soxna sax Yàlla wax ne fankixu, na ngeen takk soxna. Kon moom xataa buy takk jabar sax, takk jabaram farata la ci moom, ndax lam gis moom mooy ne pay bi mooy wax ak moom, pay bi Yàlla bi mooy wax ak moom. Bokkut ak ki nga xam ne tey mu ngi ci xafla, jàpp ne man la, man diw la, maa gis benn jigéen dama ko bëgg a takk ji, yóbbu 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 say càng. Waaye araf billaahi moom xalaatam gën naa sori foofu, mooy ne ndigali Yàlla gi nga xam ne moom la dégg moom lay appliqué. Moo tax kon sëy boobu muy sëy ji, muy takk ji, loolu farata la, Yàlla dina ko faye farata. Saari'u ilal magfirati min rabbikum, buy jéggalul Yàlla tamit daw uti ji njéggal Yàlla la tabaaraka wa taala. Kulu washrabu, xataa buy lekk du wut na ngir xiif wala dëgëral yaramam moo tax, waaye ca ndigal Yàlla boobu nga xam ne Yàlla wax na ne kulu washrabu, dégg nga ci lay dox. Bu ko defee tamit fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi, buy commerce wala muy yaxantu wala muy ut alal, du wut dafa ut alal, waaye ndigal li nga xam ne Yàlla joxe na ko moo tax muy oote, dégg nga de, jëm ci loolu. Buy wa ma ataakum rasulu fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu, ndigal Yàlla yi mooy tax muy jëfe li yonent bi digle, waaye tamit di bàyyi lépp li nga xam ne Yàlla yonent bi tere na ko. Bu jéggaloo Yàlla kazalika, buy julli ci yonent bi tamit ma ngay jëfe ndigal la, sallu wa sallimu, dégg nga, tasliman. Waaw, yaa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Kon ci ndigal loolu xitaabul xikma boobu moom lay doxal. Kon julli yonent bi, buy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli googu noonu dégg nga def farata, bàyyi nee na loolu farata la. Buy ñaan tamit kazalika, Yàlla moo ne ud'uuni astajib lakum, na ngeen ma ñaan ma nangul leen, ñaan leen ma ma nangul leen. Xitaabul xikma boobu nga xam ne Yàllaa nga wax ne yéen jaami ñaan leen ma, moom mu tàllal foofu di ñaan, ñaan nga tamit farata la ci moom. Idfa billati hiya ahsan, buñ ko defee lu bon mu jañee ko ca lu baax, di wax lu baax, di def lu baax, kazalika ca ndigal loolu ci lay daw. Isbiru wa saabiru, ca muñam ga tamit noonu la. Siiru fil ardi, xataa buy tukki sax jëm ci fu nekk ci àddina ba, ma ngay jëfee ndigal Yàlla bi. Yàlla wax ne siiru, dox leen, fil ardi, jëm ci suuf. Ba léegi tamit buy muslu dara ci qul a'uuzu bi rabbil falaqi, qul a'uuzu bi rabbin naasi, dégg nga, a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, Yàlla di ñu digal ne ey na ngeen muslu. Moom buy muslu, lépp luy muslu du dafa ragal loolu, waaye ndigal Yàlla gi moom moo tax. Bu ko defee nag Bàyyi mu ne bunt boobu dégg nga de yaatu na. Kon aarifu billaahi bi nga xam ne yar neen ko, da ngay gis ne xaqiqaam mooy shariaam, shariaam tamit dégg nga de moom mooy xaqiqaam. Du foye julli bukk. Bàyyi digal na mag ñi ne leen ku nekk ku lum néew néew ci kenn ci yéen nay def 50 ràkka ci bés naafila ko. Waaye tamit nay jàng salaatul fatih li maa xuliqa 6000 ci suba, 6000 dégg nga de ci guddi. Kon ci jaamu Yàlla ci la yar ay taalibeem. Moo tax nag taalibe yooyu nga xam ne ñooy ay taalibeem, Yàlla ñu ci Yàlla boole ñun ñëpp. Bugguñ ku may moom, bugguñoo roy ku dul Bàyyi radiyallahu anhu. Suñu yëngatu yëpp dégg nga de bëgg Bàyyi moo tax. Tey xale yi ndaw ñii bàyyi neen seen lépp ñëw tey bañ seen gii nii fanaan fi ngir bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Waaye bëgg Bàyyi doxal yéeg ci maqaama yu kawe yi. Maqaama boo soxla rek da nga de mu ngi sa kanam. Waaye bëgg Bàyyi tamit doxal ci jéem a sell, ndax moom wax na ne sama sell ak taalibe yi boole na sut rek da nga da xam leen. Kon taalibe Bàyyi sell la, taalibe Bàyyi mbaax la, taalibe Bàyyi jub la, taalibe Bàyyi bëgg Yàlla la, taalibe Bàyyi julli la, taalibe Bàyyi oor la, taalibe Bàyyi zikar la, taalibe Bàyyi jikko ju baax la. Doo xool doomi aadama xeeb ko, doo xool benn doomi aadama bañ ko, doo xool doomi aadama ne kii xamul dara. Da ngay rafet njort ci jaamu Yàlla yëpp ba nga xam ne sa bët xool ko fa mu ko doon xool. Maa ngi xool doomi aadama bët boo xam ne ku koy xool mbir doo ko bañ, du boo ko bañ mukk. Moo tax taalibeem yooyu mu yar foofu laay tëjee. Dem na Makka, xam nga ne Makka ku nekk fay ñëw, waa Asie yaa ngi ñëw, waa Iran yi dañuy ñëw, waa Afrique dañuy ñëw, saalixiina yëpp a fay daje. Bàyyi mu ne li ma dox lépp gisuma ku mel ni samay taalibe. Fàttaliku Kawlax, fàttaliku taalibe. Ala Kawlaxa minni salaamu fa innani uxayi rubaaha bil abiri al mudammaxi. Waay waay, maa ngi nuyu Kawlax, waay maa ngi nuyu Kawlax, maa ngi nuyu tund Kawlax wa ci nuyoo boo xam ne dafa mel ni ki gëtt boo xam ne ma ngay bonni. Ala fityatin xurrin kiraamin ajillatin. Maa ngi nuyu ndaw yoo xam ne ndaw yu set, ndaw yu leer, yu seen xol yi leer, ñu tedd, ñu màgg. Salaamu mashuqin wasata tayma asarbaxin. Ca àll Makka ba ca laay toog di xalaat sama ndaw yooyu noonu, di leen nuyu. Fahum fityatun baaxu nufuusa li rabbina fa man lii bi mazkurin wa bi zikri musrixi. Mu ne ay ndaw leen yoo xam ne dañoo jaay seen bakkan yi Yàlla tabaraka wa taala. Fu may déggeeti kaddu yooyu nga xam ne ma ngay jolli di zikkar ca kaw. Waaw, fan laay jëleeti, dégg nga, fan laay déggeeti kaddu yu mel noonu? Gaa ñooñu nga xam ne ña ngay tudd Yàlla, nga xam ne bu ñu tuddee Yàlla aras yëngatu. Ñooñu de dégg nga da namu naa leen, te mooy ndaw yi ko waroon ca Koosi. Waaye ba léegi tamit barke boobu mu ngi fi, maqaam yooyu tamit dégg nga de mu ngi fi. Bàyyi teg ci ne falam ara fi sharqil bilaadi wa garbiha naziran li ahbaabi umuman wala xiqi. Wër naa sharq, wër naa garb, gisuma ku mel ni sama taalibe yi. Waaw, te mu ne nag bul ko tënk, na nga ko matale, généraliser ko. Ku mel ni sama taalibe yooyu nga xam ne dañoo jeex ci Yàlla tabaaraka wa taala, xaqati jeex. Waaye tamit des ci Yàlla tabaaraka wa taala, lépp lu ñu def Yàlla la. Buñ jullee Yàllaa tax, buñ ooree Yàllaa tax, buñ ñuy takk jabar Yàllaa tax, buñ ku ñuy jëflante Yàllaa tax. Jikko yi sell yooyu, ñooñu nga xam ne boo leen xoolee sax àgg ci Yàlla tabaaraka wa taala, mu ne mu gisuma ñu mel noonu ci kaw suuf. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin ci sëriñ bu mag boobu noonu, ci sëriñ bu mat boobu noonu nga xam ne Yàlla may nañu ko, ñuy fàttaliku bésam boobu. Waaye nag dañuy wax ne wa sirru ma nuqil, mbóot mi da ngeen a toxuwut. Ba léegi xaal boobu moo nekk Medina. Di nga dégg benn muqaddam, duma ko tuddee sax muqaddam, di wax taalibe yi naa leen Medina dara nekkatu fa. Kooku dafa xamut. Fiha rijalun zawquhum kal xaatimi. Wallahi am na góor yoo xam ne seen mos Yàlla ni Ibn Arabi al Xaatimi, dara soppeeku ko fa. Julli waxtu yu juróom, jàng alquran, tudd Yàlla, gis nit ñoo xam ne da ngay foog ne niti aljana leen. Ñooñu ñoom ñooy taalibe Baay nga xam ne nuur nañ ci baxru zikri, ci géej ak sikar. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ci sikar rek la xol yi di mën a dalee. Yàlla ñu Yàlla def taalibe xaqan, Yàlla Yàlla faj aajo yëpp. Li Baay waxoon ne Bi manzilin mubarakin tunziluni wan fa huna jamia man qasadani. Ku ma jublu fii nii, yàlla na aajoom faju. Kon yéen ñëpp seen aajo yàlla leen faju ci barke Cheikh Mahi mi nga xam ne moom mooy xalifa bi, ci barke Cheikh Mouhamadul Amin, ci barke doomi bàyyi tedd yi, ci barke Tayba gu tedd gii nii, ci barke barab bii nga xam ne amuñ sikk ne sëriñ bi fii la doon dégg nga de, bàggante na fi ba sonn, fii la juddoo, mu ngi suñ gannaaw. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.